Voilà, ñu ñëw nag léegi ci Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye nag moom vraiment dama ko bëggoon a rendre hommage. On le fait pas souvent, on le fait pas beaucoup pour lui, ndaxte moom ñu bëri comme man mii, Momo Cissé, ba ñu jàppee Farba, ci laa ko découvrir. Avant ñu koy jàpp sax, ba ñu annoncé dañuy jàpp Farba rek, Masista, ci laa découvrir Ablaye Ndiaye. Muy ku sonn ci Farba Ngom, sonn ci biir ak biti, lu ma mën a wax ak lu ma mënul wax. Mais mu nekk nit ku am loyauté, ndax loyauté, Momo Cissé, fu réew mi toll, denrée extrêmement rare, pour ne pas dire en voie de disparition. Moom moo waroon njëkk a tëdd Farba ci défendre Farba. Ci lañ ko dafay chasse à l'homme, chasse à l'homme boo xam ñeme ñu woon teg tànk añam, ndax mi ngi woon añam wax Farba bokk añam. Muy entrepreneur nag, yor entreprise boppam di liggéey. Ñu ba ñu auditionné, jour bi ñu auditionné Farba, mu taxaw, xam nga kooku dawul, taxaw ci presse bi ba ñuy jàllale Farba, mu taxaw ci presse bi def communication. Ci lañ ko jàpp, yóbbu ko Rëbës. Ba mu demee Rëbës, ñu juge ko, daan ko 6 mois. Mu ne lu def appel, day wéttali Farba Ngom. Moom mii moo yor communication Farba, di ko coordonneel, sonn ci lool lool lool. Nee naa moom mii xam na ne maa Farba dañoo xuloo, waaye nee naa ko Farba bu génnee dinaa ko naa fexe ba xamal ko yow li nga daj ci moom. Mu daj ko nag, daj ci lu ne, am ci ay naqar yu ma xam, moom mu xam ko te du waxu télé. Yaramam taga dem ba mu génnee ku xool prison nga def fa 6 mois. Momo Cissé kii ba mu génne la ko la continuer liggéey bi. Ablaye Ndiaye noppaluwul benn yoon, amul benn yoon boo xam ne Ablaye Ndiaye noppalu na ko, nekk ci fi Farba guddi ak bëccëg, di wër ci télé yi, di apporter, ndax moom bu waxee Farba nga ma wax, di apporter la bonne parole. Nekk ci ba mu nekk ci biir prison, mu tabax fa ay cellules. Sérieusement, mu tabax fa ay cellules, gën a ñoŋal détenu yi seen nekkin. Am cellule yoo fa nekkoon yoo xam ne dafa doon tàng. Moom ci liggéeyam, ci xam-xamam, directeur bi tamit accompagne ko ca, mu ubbi fa ay fenêtre pour aération yi ñëw, pour bu ñuy ventiler yooyu mën a ñëw. Jël naa ko fii ba mu génnee prison, mu waxtaan yooyu yëpp. Waaye man dama tëniroon Ablaye bala ngaa wax, moo tax démb man maa ko woo na ko: "Laay, damaa bëgg nga ñëw ci round bi samedi, nga waxtaan ak Sénégalais yi, ndax loo xam-xam Demba, Demba gëñ la xam ma Demba." Moom mii yaakaar naa ni li mu xamal Farba ak ni mu féete Farba, xëy na sax doom yi Farba jur xamaluñu ko noonu, ndax même njabootu Farba, Ablaye Ndiaye mii mooy seen trait d'union ak Farba. Muy nag nit ku baax koo xam ne xam na ay nitu Farba, xam na wareefam, te man mii dina sekk ak man ñuy waxtaan loo xam ne du ko wax doomu aadama. Man itam naa wax ak moom yoo xam ne du génn, ndax moom xam na ne Farba bien ko doy na waar, sama xarit la, sama mag la, waaye moom itam xam na ne Farba kenn la ci man. Ñu àndandoo, bokkandoo ko bëgg. Bu amee lu ko naqari, defe naa man rek la lu muy wax ak man, def naa sañu ko wax ak kenn. Man tamit su ma amee lu ma naqari ci Farba, moom mii laay woo, wax ko ne ko: "Boo demee, waxal ma lii Farba." Te musuma kaa wax luy génn, musuma ko wax mu sennal dara. Te foo ko fekk mi ngi may woo naan ma muñal ko nii ak nangam nangam ak nangam ak nangam ak nangam nangam. Dafa fàtte boppam ngir Farba Ngom. Moo tax loolu laa ne woon dama koy rendre hommage boobu pour célébrer la loyauté Momo Cissé, pour célébrer ma sista reconnaissance ak ànd bu rafet. Farba magam la, mun presque mën na ko jur.
Waaye muy xale bu am jom, xale bu am sutura, xale bu dëggu, boo xam ne gis nga nii nii dafa yéex a ñëw ndax mi ngi woon ci délégation bu président Macky Sall yónnee pour sunu papa, papa Mamadou Lamine, xalif général des Layènes. Foofu la jóge nii, presque dafa bàyyi délégation APR uniquement pour ñëw sagal ñu, ñëw honorer rendez-vous bi. Ñu lay gërëm, Ablaye. Bëgg nag yow nga Sénégal yi déglu la, nga waxtaan ak Sénégal yi ci accusation Yacine Fall, mais surtout ressenti Farba Ngom, ndax yaa ngi woon ci Farba. Yow mun nga Momar li Ablaye Ndiaye di wax, danga leen ko à part, ndax information lay joxe, ndax moom xam na ni fa li xew, xam na ko, xam na ni mu xewee, mais surtout ni Farba yëgee ak ni Farba dundee ak njabootu Farba yi. Man fii laa toog di ne damaa ñimantal njabootu Farba Ngom yi, ndax kilifa gi doy na Farba Ngom, yori doom, yori soxna, yori soppe, yor ay jiital commune, doy na añaam. Askan lëmm am fu ñu teg Farba Ngom, nga toog benn maire bu rëccee, kenn xam ban dànd fay fay la rëccee, ñëw taxaw toog ci àddina naan ay vidéo porno. Ñu ni den na, waaye nga taxaw naan di lëj mat ay yëfu Farba, di dugg ci ay communication, tant d'appel, tant de ceci, tant de nangam ak nangam. Keroog nag maître El Hadj Omar Youm, ñuy féliciter notre frère Ba Diakhaté, baatu dëgg. Maître El Hadj Omar Youm def na fa communication bu am solo. Avocat Farba Ngom yi moom, semaine bii su ma juumalee mardi dañuy def conférence de presse. Waaye maître El Hadj Omar Youm rek soulagé ñu bëri. Léegi nag mu bëggoon nag, mon frère, ñu jox la espace, ñu déglu la ñun ñëpp, nga wax nu accusation yi Yacine Fall teg ci kaw Farba Ngom, naka la demee ak nu ko Farba yëgee ak lu ci Farba wax, ak itam fuy bi naka la demee, kañ la am, nu mu naam. Ñun daal yëfi daal dañu la bëgg a déglu, ndax waxtaan tamit, François, foog mu am fu mu toog ci chaise. Voilà, mon frère, ñu dalal la jàmm, bàyyi la nga waxtaan ak sénégalais, leeralal leen li lëndëm.
Soxna Aïssatou, maa ngi lay nuyu di bu baax, di nuyu François, di ku ma yàgg topp. Man moom xam ma actif woon ci réseau yi, damay toog dugg Facebook la njëkk a nekk.
Dëgg la, wallaay.
Falaa ko doon fekk di ko seetaan.
Kilifa la.
Moom aussi journaliste, di la jaajëfal ci xeex bi ngay xeexal peuple sénégalais bi, waaye di gërëm xalifa général Layène, parce que dafa am lu am solo, mooy koo xam ne wax gi muy wax dëgg te def ko montré. Dañ fa dem yóbbu fa délégation président Macky Sall, président Mame Diop jiite ko. Fekk ñu teg Jomaay war a ñëw, waaye egseegul. Protocole, xam nga rek nguur ni mu neexee, dina nekk ay gars yu mal intentionné. Njabootam gi nga xam ne politique wuñ def ñu dara, ne comme Jomaay ñëwagul, ne président Mame Diop ñëw mu recevoir ko, ñu dellu, parce que yónnante la te ñoom sénégalais yëpp lañ yemale. Yàlla dogal bi ñu fa demee, am na nu mu demee sax, mais doom njabootam ñoo jël responsabilité defar salle ba mu baax, jël Mame Diop mu recevoir ko recevoir bu rafet. Sant ñu nag, gërëm ñu ne fii muy recevoir Diomaye Faye tey, nee na président Macky Sall moo ko tabaxal. Mooy ci modernisation des villes religieuses, nam def Tivaouane def ko lépp, noonu la def fii. Ne fii ci kër gi la bokk, parce que bi mu fi nekkee taxawu na kilifa diine yépp. Daal di gërëm Mame Diop, sant ko ci yaruteem, parce que mën nga nekk politicien waaye nga bañ a doon nit koo xam ne da ngay am kàddu yu dëgër di ko def, parce que tey Mame Diop yow joxoon nañ ko assemblée bi gën a dëgër, gën a jafe ci 83 députés ak xaru Pastef yi, waaye góorgóorlu na ba gérer xar yi ba
benn xar rëccul.
Ba benn xar rëccul ba mandat bi jeex. El Malick sax mu ngi gërëm ba parce que woteel nañ ko 200 millions pour mu jënd oto, mu ne teg na ci 125 millions, xaw ma fay la ko ay député boro wala. Waaye bu dee loolu am na, dégg naa ko, suñu xaalis dañu ko delloo, parce que député bu jël xaalis ci say responsabilité bopp nga ko jëloon.
Wallaay, maa la ko wax.
Kon boo jëlee suñu alalu assemblée fay ko, fayale ko député bu ñu wàccee, ba muy nekk député daawoon na fay ko, bu nekkatul député waratul fay ko.
Dëgg la.
Borom suñu yoon nekku ci ñun sénégalais, alalu Sénégal pour les sénégalais. Si di am na, na préparé boppam, may na préparé boppam. Di gërëm xalifa bi ci teeru gi ñu teeru noonu. Ay setu nag, xaw ma dinaa ñëw ci Yacine Fall, waaye dafa am lu am. Farba sa xarit la.
Dëgg la.
Ma am seede bu may seede ci moom. Saa yu ma ko ne Aïssatou, mu ne ma: "Aïssatou, Ablaye sama xarit la, sama nit la, Aïssatou sama sœur la. Politique boole wuñu, journaliste boole wuñu, sama sœur la."
Dëgg la.
Am na benn jour ñu yàq fi sa der ak moom. Moo dem ne ma: "Ablaye Ndiaye, yow xam nga ma. Man loolu ma wax Aïssatou, dama koy wax ci seen kanam yéen."
Te loolu waxam la.
Ànd nañ ci ascenseur laa wax di dem soirée Radisson bi Macky Sall doog fal pouvoir bammal. Ñu dugg ci ascenseur bi, ñun 10 lañ. Farba na tey ji rek ku neex ku ne ku la neex jëlal. Moom da koy tooñee quoi, te jamono mu ngi suñu biir.
Noonu lay wax de.
Maanaam loolu loolu ma dem bi ñu waxee loolu, ma dem ci moom, mu ne ma: "Yow xam nga ne Aïssatou dina dama koy wax lu raw loolu.
Xam
Man maa tooñee noonu.
Dëgg la.
Yow Ablaye Ndiaye, man nga ñëw fii di ma laaj loolu lu ma ciy wax." Ma ne ma: "Yow xam nga sama diggante ak Aïssatou, ba pare nga ñëw di ma laaj.
Dëgg la.
Yow xam nga ne Aïssatou Diop Fall amul lu ma dul wax ak moom, sama nit la, sama sœur la, sama lépp la, saaga ak loolu laa koy def."
Waaw, loolu dëgg la. Dëgg la, loolu am na.
Booba laa jàpp sa diggante ak moom ni mu mel.
Yaa ko ci
Ba ma nekkee ci kaso bi, bu ñu wax ne détenu amul droit wax téléphone, man Aïssatou dama ko daan wax.
Ba tàyyi, waaw, ba tàyyi.
Maa moom sama 12, sama 15 minutes. Man benn 15 minutes laay jël.
Woo nga ma ba tàyyi.
Mais 15 minutes sama jabar laay woo 3 minutes yi, woo Aïssatou. Xool, parce que dama gis ñu doon sonn ci ñun.
Dëgg la.
Waaw.
Wallaay.
Sonn ci ñun quoi.
États-Unis la ma doon woowee.
Da koy jënd 3000 la.
États-Unis.
Xoolal, dama lay wax ne la dafa am droit bu détenu am.
Dëgg la.
Mooy maanaam da ngay jënd appel téléphone, 500 francs la jar, 15 minutes.
15.
Buñ la joxee téléphone bi, amul garde bu lay contrôler, kenn du la contrôler, dañ lay jox nga woote ba doyal. Yaa xam ku la neex woo, lijjanti wuñ koy woo. Soo jëndee sa appel à l'étranger, 12 minutes la, 3000 francs. Buñ la ko joxee, ñoom seen yoon newul ci koy woo.
Dëgg la.
Mais malheureusement dañoo raté le piège ci woote bi. Parce que naa la wax, balaa ma ñëw ci Yacine Fall d'abord, lan lañ escorté ko woon pour préparer ko pour éliminer Macky Sall, éliminer Farba. L29 moo war a dem assemblée.
Waaw.
L29.
Ca diffamation ya.
Bi war a dem assemblée ci diffamation, ñu daan ci waa ji 6 mois. L29 boobu moom da cee kii Samba Yaram Gagné da cee néew. Parce que amul ko ko ciy jàppale.
Dëgg la.
Parce que léegi moom kese moo war a dem. L29 moom rek moo nekk candidat. Te président bi fi nekk moom xëy na peut-être bu defee bilan bëgg na beneen mandat.
C'est clair.
Loolu dëgg la moom.
Léegi bu fekkente ne dañoo jël ay téléphone visé ci Macky Sall, malheureusement Macky Sall amul numéro Maroc, xam nga rek déjà rek.
Déjà foofu.
Déjà rek foofu seen bi ñu ko escorté dañoo daanu, parce que boobu buñ ko defee ne tey daal di koy conférence presse bi ko garaawul yëpp du sax Farba buñ fekkee ay téléphone.
Maroc ba.
Mais éligibilité président Macky Sall 2029 mooy seen problème.
Maroc.
Bëgg nañ ko topp haute trahison, jaar nañ fu nekk, mën ñu ko faa jaar. Surtout dañoo jël benn téléphone ne dafa am appel téléphone yoo xam ne Macky Sall da ko ci woote, dañuy daan Farba sursis ba pare acte président Macky Sall pour contumace, daan ko sursis 6 mois. Léegi président Macky Sall du nekk candidat, mais bu boobaa L29 bi bu ko bëggee dugal, ñun waa APR dañ ciy ànd, moom mu ànd ci, ndax Farba dootuma nekk député bu L29 ñëwul. Moom Sonko du nekk député, Macky du nekk candidat, Macky du nekk candidat. Man Ablaye Ndiaye dañ maa tëj 6 mois, du ma nekk candidat, ndax man élection maire yi lay seet ba xam Sonko du nekk candidat wala déet, ndax damay déposé. Moo tax nangu ma ama loolu.
Ablaye Ndiaye dina ma rey.
Pour nga xam ko, Aïssatou, dafa am lu ñu escorté kay.
Dëgg la.
Li tax procureur bi rejeté ko, wallaay du problème mu vice de forme yi ñu bàyyi yëpp, parce que dañoo bafoué ay droit. Mais bi ñu daanoo, Farba daf ne ma waxal ma ne ma bu dee vidéo porno dafa am ci téléphone bi, xaw ma fu ñu jëlee seen téléphone, mais nañ publier vidéo bi, ndax porno ko si. Man bi may def conférence de presse, woote wu ma conférence de presse ci kii ko quoi, dama woote conférence de presse ci ndigalu Farba, ci turam, parce que dañ yàq intégrité am ak digganteem ak njabootam, mu am jabar, am ay doom.
ci ndigalu Dëgg la, di kilifa.
Muy kilifa ci réew mi. Ab ministre de la République wóorul sax wax ba pare bu fi ay droit am, maanaam député la. Même balaa nga koy def dara, da nga war a delluwaat assemblée, dem indi dindiwaat immunité parlementaire am. Defuñu loolu, mais ñu bëgg a yàq deru Farba Ngom. Bi ñu ko defee, mun ne ma defal conférence de presse nga leeral peuple sénégalais bi. Bu fekkee dafa am numéro bu may wootee Maroc, nañ ko publier.
Ñëw.
Bu fekkee dafa am numéro bu may wootee Bangladesh, nañ ko publier. Bu fekkee dafa am vidéo porno buy taal dëkk bi, nañ ko publier, ndax vidéo porno moom dañoo yaakaar ne bu Sweet Beauté donc moom a taal dëkk bi, waaye beneen bu mën a taal dëkk bi bu Sweet Beauté amu fi, ndax porno moom mu ngi ci YouTube, censuré wuñ ko, ku dugg gis.
Ablaye Ndiaye.
Waaw, taal dëkk bi.
Ablaye Ndiaye porno baa ci YouTube.
Waaw.
Te YouTube censuré ko.
Waaw, fekk taal dëkk bi. Léegi nag dama ne léegi ban porno moo war a mën a taal dëkk bi? Xam naa daal ko fi demoon Sweet Beauté, 89 personnes dee na ci, te pour mu bañ a leer.
Maa du Farba yow.
240, 240.
Moo ñu naka.
200. Ah, vidéo Sweet Beauté yi moom kañ ji ñoon ne moo ko yor na Jabal Diagne ma nga Europe, te dañ ne vidéo bi Europe la jógee ñëw ci téléphone Ba pare jàllaat ci avocat yi.
ñu ñëw ci téléphone. Jaar ci avocat.
Te bu génnee taal dëkk bi.
Bu génnee taal dëkk bi.
Farba nee na ma bëgg naa savoir.
Mais ñu Ah waaw.
Xoolal. Aïssa nee na bëgg naa savoir ñu génne peuple sénégalais bi, publier leen vidéo boobu. Ne sax ne askan bi ne moom bu fekkee moom Farba Ngom moom lañ futti def ko naka sul noonu, def ko ci vidéo bi. Nee na moom joxe na garant, nañ ko publier.
Loolu leer na.
Moom mu ne ma bu keneen ku waxoon duñ ne moo wax, mais maag yow kenn gàccu ngal la mooy mbaal ni ñu ko ràbbee.
Waaw.
Kenn mënuñoo séparé.
Ma ne kenn mënuñoo séparé. Ay doomam ne ma sama papa nee na nga génn leeral askanu Sénégal li xew.
Mais kon Ablaye, foofu taxaw tuuti. Kon Farba, ay Farba, yëf yi ni ñu yàq dara, ni ñu métti métti na ko.
Non, xam nga Mais dafa métti njabootam, mais ay doomam ay magum jëmm lañ.
ay doomam tamit métti. Insistel foofu.
Ay doomu Farba ay magum jëmm lañ, ñu ngi bitim réew di jàng. Ñaari nit la Farba yi woo bitim réew. Muy ñaari doomam yooyu. Mënoo gis benn appel à l'étranger bu mu dul ñaari doomam yooyu. Xanaa Aïssatou kay Farba bu doon woo téléphone wala yow.
Ah, wax dëgg Yàlla, man mosuma woo.
Te tey jii ñoom dem nañ def seen chroniqueur, ñu ne Aïssatou Diop Fall la woo.
Waaw, te mosuma woo.
Imaginez toi, Aïssatou Diop Fall, Farba mosu ko woo téléphone. Benn yoon sax bi ñuy déggante téléphone, Lat Diop lay woo te ñu dem. Man maa daan woo Aïssatou naan ko sa xarit woo na ma, dañuy xuloo, nga xam damay génn woo Aïssatou Diop Fall, fekk ko fi mu doon, ma naan ko woo naa Aïssatou léegi, mu daal di ree tàpp ma ne ma Aïssatou sama xarit la.
balaay Yàlla xam na ko.
Nga xam ne Aïssatou mosul déggante ak Aïssatou, da ngay gis Ñoom instant yi Jël nañu appel Maroc.
Mosuñoo déggante. Man ak Farba li mu nekk prison. Benn yoon Lat Diop moom.
Jël nañu appel Maroc bi, moomale ko Macky Sall.
Dëgg la.
Jël benn appel bi, moomale ko Maïmouna Ndour Faye. Jël benn appel bi, ma jox ko Aïssatou Diop Fall. Ndax mooy jeeg bi lu jël.
Mooy jeeg.
Léegi mais boobu moom bu dee Aïssatou Diop Fall la yaakaar. Man moom boobu moom yàqu na. Bu dee Macky Sall yàqu na. Bu dee Aïssatou Diop Fall yàqu na. Farba nag nee na bu Bangladesh bi nañ ko génnee. Ba pare génne ka Waaw, ba pare xoolal Génnee passeport.
Ma xottu boobu Bangladesh. ak transfert. Waaw.
Ba ko bañ defee abonné, bañ abonné, parce que foofu mënoo ñëw ñu jox la piste. Am na ay këyit yooyu defaree piste bi. Léegi nag malheureusement président Macky Sall yorul numéro Maroc. Malheureusement Yorul numéro Maroc.
Yoru ko. Yoru ko. Waaw, transaction bu mel.
Léegi xoolal.
Financière.
Yow, transaction financière yi wax yëpp, ay sat li am mooy Farba dañ ko jàpp, yóbbu ko kaso.
Dëgg la.
Ci détournement deniers publics.
Nangu lépp.
Mu jox leen caution 44 milliards 800 millions.
Ñu bañ.
1 milliard 200 millions moo ci nekk liquide. Ñu ne ku ñuy toppee 31 milliards nga joxe 44 milliards 800 millions. Suñu ne dafa am ñaari bâtiment yu ci nekk yoo xam ne sa turu doom la nekk. Am nga ci droit, mais moom kese bu moomul lépp mën na laa cautionné, mais dañu dind. Mais boo dindee ñaari bâtiment yi, mais 44 milliards lañ la jox, 800 millions, te 31 milliards ngay topp. Boo ko moyee kon war naa mën a des lool.
Ci yoon, waaw.
Ba pare mu tegal la dossier médical bu leer nañ ci feebar bu mu amoon. Ay sot ko xam Farba xam ne na la guddi.
Waaw, Farba moo
Ñun ñëpp ku ko soxla këram ngay nekk ba 5 heures du matin.
Farba moom.
Insomniaque.
Farba 4 heures du matin mooy 7 heures du matin.
Mooy 7 heures du matin. Maanaam man léeg-léeg sama jabar damay bàyyi sama téléphone du doy sonné. Fu sama jabar xam na ne soo ma jëlee téléphone 3 heures du matin rek Farba la.
Man ñëpp xam ne
Léeg-léeg mu envoyé ma message ne ma: Ablaye, maa ngi quelque part en 2 heures du matin, 3 heures du matin, on se capte.
Dëgg la.
Ma bàyyi tëdd sama kër ba heure boobu ma jóg sangu, taal sama oto, dem këram fekk ko fa. Bu ñu demee ñu toog naan ataaya, reer.
Mais c'est important ñu xam ne Farba mënul nelaw guddi.
Du nelaw guddi.
Peut-être wóor nelaw guddi wóorul ci moom.
Loolu da ko doon.
Ndax bu nelawee guddi mun naa bañ a yeewu.
Waaw, da ko doon faj, da ko doon Farba boo gisee boo demee aéroport Sénégal moo ëpp lu muy voyagé.
Dafa faj, waaw. Dëgg la.
15 fan nekk day dem France faju ci.
Dëgg la.
Bitim réew faju, mais mu ngi ko doon dund parce que feebaram amul benn njariñ. Muy xëy di ko weer ci mbedd bi wala dara, parce que kenn ku ne am na ñuy dundaale sinusite, am ñuy dundaale diabète, am ñuy dundaale feebar bu nekk, mais kenn ku ne sa feebar yaa ngi koy dundaale ci àdduna, parce que Yàlla buur bi tabaaraka wa taala moo la koy teg, sutura la.
Dëgg la.
Ñu joxe, ñu dem def ko mandat de dépôt sans accepter cette expertise médicale bi wane ne warul mën a nelaw ba ay médecins indi woon nañ ko. Bi mu malaisee Aïssata, dama ne leen Farba bi may ànd ak moom dem kaso, ñàkk wéram ak ñàkk doyloo diggante ak état Sénégal moo tax ma dem.
Walaay, walaay, da nga yërëm.
Yàlla dimbali ma ñu bokk secteur man ak moom, ndax bokkuñu problème. Moo tax ñu bokk secteur. Bu ñu bokkoon problème duñu bokk secteur.
Dëgg la.
Ma nekk 48, mu nekk 42 ak 43. Foofu Apala la tudd.
Ah, Apala mooy la.
Apala la tudd quoi, mooy fa la infirmerie bi nekk moo tax.
Ok, ndeysaan.
Infirmerie bëccëg bi fa la nekk. Parce que Rebeuss cinq secteurs la. Sixième secteur bi moo tudd Apala, mooy fi ñu nekkoon, parce que cinquième la ñoom Mansour Faye nekkoon. Ñun ñu nekk Apala, man ak Farba ñu nekk Apala. Bi mu malaisee, fajar lañ ma ko wax.
Malaise na fa kon.
Waaw, heure appel. Ñu yenn ko yóbbu ko infirmerie. Li tax nga xam ne ñii du ñuy nit.
Ñoo soxor.
Ki malaise ba war a dee, dañ ko fa bàyyi ne nañ indi, nañ dem woowi ordre des médecins du Sénégal.
Nga ni lan?
Ñu def contre expertise en attendant Farba tëdd foofu moom. Génne Maanaam foofu suñu site bi ma amoon sax, bu ma demee benn comprimé lañ may jox, duñu ma jox ñaar.
Te moom ma nga ca malaise ba ma nga.
Paracétamol bi faj bopp sax amul ci biir. Nit malaise ci biir kaso bi, nga jël ko teg ko foofu yow.
Di xaar.
Ne di xaar ordre des médecins du Sénégal war a dajaloo pour mën a tànn médecin bu ko saytu. Diggante bi Farba mënoon na cee faatu. Mu dund ko ak dignité am. Professeur Alassane Ndeye ñëw ne saytu ko, ne kii am na ñetti feebar yu nekk ci moom yoo xam ne wërta mën a nekk ci biir kaso. Idrissa Diarra tamit foofu dama koy gërëm, parce que il faut ñu xam ne dafa jëloon ay responsabilités am, ne comme kii wérul nañ ko may liberté provisoire mu dem faju ci. Silla bi nga xam ne moom la Sonko yilif ak Yacine Fall def appel.
Waaw, yooyu yëf usu la.
Léegi Sur la pour daan daal di ne ñu daal di jara santaaneel beneen contre expertise ci ñetti médecins yoo xam ne dañu war a seetuwaat feebar bi. Farba toogaat foofu moom ci feebaram mu métti.
Ba tey ci feebar.
Ba tey mu nekk fa ak feebaram de. Ñett yooyu bu ñu koy jëlaat di koy ndax foofu rek ma jeexal travaux yi mu doon def ci kaso bi. Ba entrée kaso bi, booy dugg ci biir, dafa woon benn néeg bu 2 mètres. Fi ngay duggee ci biir 4 mètres 30 ak 2 mètres 50 pour ma réformer ko, parce que ci tabaxu yàgg yi la. Ma ne chef de cour mën naa ko toj, tabaxaat ko avant may dem. Bi ma koy defar fekk mu génn ñett yëpp, bi ñu koy génnee di ko yóbbu, dañu naan olof yi naan xalpulaay naan laabaadu ñëgu mooy tawaadu mooy fekkee. Man xamoon naa ne fa li may wax nii, dama ne gàddu communication, dama doon dem ba ci moom am information yi day ci 6 weer, su ma génnee mu leer li may wax, administration du ko weddi. Maa ko tegal planche. Farba jaar ci génn parce que da fekk ma gas prison bi. Beneen bi mu tombeek vendredi, beneen bi samedi. Bi may ñëw ci néeg bi di ko nuyu si, dama fekk Farba yaram bi yëpp nekk ay appareil. Nga xam ne leer na ma ne médecin yi ñu def lu sérieux la. Ñooñu ne warta mën a nekk ci milieu carcéral. Léegi bu ñu ne mënta nekk ci milieu carcéral, Rebeuss milieu carcéral la, dafa am chef de cour, am adjoint chef de cour, am directeur, am adjoint directeur. Ba pare am infirmerie buy joxe garab. Waxoon naa la sañ doyen Coulibaly bañ ko fa indee, Maodo Malick Mbaye dañ ko fa indi ci condition yooyu. Léegi ñu jëlee ko ci, ñu dem jël xaw ma procureur Aliou Ndao yóbbu ko ca Maïmouna Ndour Faye. Imagine toi diggante Maïmouna Ndour Faye ak Farba Ngom seen xaritoo, ñu war a indil Farba Ngom problème, di escorter benn combat contre Farba Ngom. Ñu ne ban télé lañ koy defee? Ñu ne procureur Aliou Ndao mi war a wax li tax ñuy maintenir Farba Ngom ci biir kaso bi, télé Maïmouna Ndour Faye lañ koy yóbbu mu dem waxi jee ko fa. Man c'est une honte bi ma ko gisee, daf ma metti, neexuma, parce que relation Maïmouna Ndour Faye ak Farba mérité wul fu ñuy dugalee Farba ñu di ko waxee ci télé boo xam ne Maïmouna Ndour Faye moo koy jiite. C'est une honte de dire, parce que man vérité fu ma fekk fa la may bàyyi. Ñu ni procureur Aliou Ndao mu daal ne nee nañ mënta nekk ci milieu carcéral, waaye néew ñu mënta bañ a nekk ci établissement de santé. Loolu dong lañ soxla woon, maanaam pour mën a maintenir Farba, ñu waxloo ko ci télé boobu pour mën ko waxloo ne kii mënta nekk ci milieu carcéral, waaye mën naa nekk ci établissement de santé. Léegi ñoom ñu jànn ko yóbbu ko milieu carcéral ba tey. Comme neex demal pavillon spécial, kaso la daan teg, dañ ko tabax mu amoon la desoon ci diggante géej ga, fañ ne woon jaay nañ ko, Macky Sall jaay na ko. Fa lañ tëj Farba, maanaam fañ ne woon Macky Sall jaay na ko, fa lañ tabax kaso bi, ñu tabax ko kaso comme Rebeuss, moom chef de cour, am adjoint chef de cour, am directeur, am adjoint directeur, am infirmerie buy joxe garab. Xam lan moo nekkoon avantage bi? Mooy ci biir hôpital Dantec la nekkoon, nekk na 500 mètres diggante ak fi ñuy fajee. Maanaam médecin bu daw ay kilomètres pour ñëw, dox 500 mètres pour intervenir moo gën a yomb. Waaye carcéral la ñu toj Dantec nag, nekkatul hôpital. Léegi bu ñu ne la mënta nekk ci milieu carcéral, milieu carcéral bu ñu tabaxoon ci biir hôpital, léegi hôpital ba ñu toj ko. Léegi est-ce que nekkati na pavillon spécial?
Non.
Bi Farba malaise malaise bu njëkk bi ci foofu, fan lañ ko yóbbu? Principal mu malaise fa lañ ko yóbbu? Yaaso Madame Diagne crise fa, fu ñu yóbbu Madame Diagne, génne ci ambulance, ñëpp yi jooy, maanaam fa la ma fekk, évacuer ko yóbbu. Lii la Yacine Fall di jéem a justifier ci biir Sénégal. Léegi loolu yëpp, Aïssatou sa xarit ne man li ma bëgg rek audition sur le fond du dossier. Ndax man bu ñu defee audition sur le fond du dossier, juge bi dire droit, man benn fan du ma ko def ci kaso bi. Parce que nee na moom Ablaye, su ma jëloon alalu réew mi, sama xarit nga, dama lay woo ba ci biir, may la Ablaye yaa ngi may défendre, waaye def naa nangam ak nangam. Ndax ànd nañ maag moom ñuy tabax ay juma, ñu dem guli wala leen jàppale ñuy tabax seen juma 65 millions. Ba mu taxawee dañ leen sama alal lew na domm, def leen ko ci jumaa ji, doo leen mës a dégg ci àdduna fu ñu ne alal ji ma leen indi lewul. Ñu dem ci lay càlle, ñu war faa tabax, mu joxe 23 millions, mu ne lew na ma doom, def leen ko ci jumaa ji. Godo ñu fay tabax juma, Farba yëkkate 50 millions ne nañ dem jox leen ko, ñu def ko ci jumaa ji. Ndax li ma leen di jox lew. Mu ne ma tabaxal ma fi ñuy jullee it ci Agnam Siwal, ba bu kenn kuy julli it bu mu ne ci naaj, na taxaw ci ker, parce que Fuuta dafa tàng. Ne lii Yàlla rek laa koy defal. Ne ma demal sama dëkk bi ma dëkk, waa Wuro Siré ak waa Codé, fi ñuy bëre, nga calculer nombre de population bi dañuy toll ci góor, nga fexe ba 95 % yi di jullee ci ker. Ne ma alal ji ma Yàlla dénk lew na, waaye dama ci bëgg def ay bërëb ngir jaamu Yàlla. Dem Agnam Siwal tabax fa benn jumaa bu 600 millions pour jébal ko askan boobu. Aïssatou, boo gisee ma lay wax loolu, gàcce la woon ci loolu Farba doon def lu baax, doon wax peuple lu Agnam ak Tahirou Sarr ta bu leen lii ñu leen di defal suñu alal dañoo lew. Tey buñ ne woon dañoo sàcc alalu réew mi, ku jàkkaarloo tey jumaa ji da ngay am gàcce. Ku jàkkaarloog loolu Farba defoon ci di ko defoon ngir Yàlla, danaan kat ñun jumaa ji ñu defoon ngir Yàlla, alalu Sénégal guñ sàcc lañ ko defee. Ñun kat li ñu Farba doon dundalee, jàppale gi mu doon jàppale suñu population, daa sàcc alalu réew mi, ñun ñëw di ñu ko jox. Mais Yàlla buur bi dimbali ñu ba Farba ne ma: Ablaye, dërëmu trésor public mës a dugg sama compte. Un franc de trésor public, il n'a jamais rentré sur le compte l'honorable député maire Agnam Farba.
Député la fi mu toll nii, fayekul fii. Parce que Pastef bi ñëwee xam ne Farba Non, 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 bi ñëwee xam ne Farba espèce la doon fay ko, dañ ne ñoom dootuñu fay espèce.
Ah, fayagul.
Pour rek Farba bañ a jot ci xaalis bi.
Ñoo soxor.
Parce que Farba dane sama compte man li Macky Sall di nekk pouvoir, lépp lu tudd Mouhamadou Ngom, xaalis lu ci jógee di dugg ci compte boo xam ne dafa tudd lool. Salaire député bi mu ne dee leen ko jël, Kumba Xaamidi dem moo fa njëkkoon nekk député, ngeen ma ko yóbbul ci dëkk bi. Soo leen demee xool leen association de développement dëkk yi, ngeen jox leen ñetti dëkk, di ko séddale par ñetti dëkk 500 000. Bu leen ko jox sax sama coordination politique, dem leen ca dëkk ba ngeen joxal ma ko association développement dëkk bi, ñu def ko loo xam ne ci intérêt dëkk bi la. Mu ne 500 000 yi jëlal naa étudiants yi ay kër, jël leen 500 000 yi ngeen doon leen ma ko étudiants yi nekk sama commune pour ñu leen koy séddale, ñu dolli ko seen bourse. Boobu total yi dama ne comme neex dëggal dugg sama compte toog toog 13 ambulance la ko jëndee, man mi maa ko doon séddale. Man lu may wax moom dama naan la bu la neexee ma illustré. Boobu Elton yi mu ne ma yóbbul ma ko ci établissement de santé yi fa nekk, bu ñuy évacuer malade te mu néew doole, lañ ko war a évacuer ci ambulance ba ñu génnee ci carburant bi pour mu gën a yomb ci moom. Mu ne ma lii laa seqoon ak état du Sénégal dem. Mu ne sama salaire maire bu ñu ko def sama tur, nañ ko def ci Aliou Ba, waaye bu matee un an jël leen ko ngeen séddaleel ma ko imaamu jumaa yi ak sëriñ daara yi. Farba amoon ñaari kër moomal ko boppam. État du Sénégal loué ko 2011 par patrimoine bâti de l'état. Boobu kay xam ne ne Farba 2011 dafa doon xeex ak Ablaye Wade, waaye kër yi mu am daa placé.
Dëgg la.
État du Sénégal jël benn bi à Ouakam 4 millions, jël benn bi à Derklé fii à 6 millions, muy 10 millions. Doon na ko fayee ko, mais bi Macky Sall falo dane bu kenn dugal ci xaalis ci compte am. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne xool leen sama commune, commerçant yi dañu war a fay patente. Léegi patente boobu commerçant yi war a fay nan la toll? Ñu évaluer ko, ñu ne 51 millions. Bu ñu xoolee commune Agnam li mu fay at par an la toll. Farba ne leen da leen ko jël ci 51 mille, ci 120 millions yi ngeen ma war a fay par at. Li ci des ñu ne nu ñu koy def? Mu ne bàyyi leen ko foofu, damay engagé ay forage ci département bi, ci dëkk yi amul ndox. Léegi li ñuy tabaxee forage yi ñu koy génne ci xaalis boobu. Li ma moom noonu ba Macky Sall di fi jóge, location bi bu mu dellu sama kër, nañ ko delloo ci askan bi. Pare ñett yooyu yëpp ay satu Farba tàggoo naag lépp loo xam ne état du Sénégal da ko defoon. Seen soxor biñ ñëwee nga xam ne dañoo defe ne Farba kër googu dina ko amal njariñ bi nekk fii, lañ dem résilier contrat bi. Xam nga ñaata la ko Farba loué? Bi mu loué woon 6 millions, 14 millions 500. Maanaam am nga dafa loué woon ba benn bi si bi mu loué woon 6 millions, dana woon noonu damaa yokk location, mais comme Sénégal la te bëri naa kër yu may loué, bàyyil bii li ci noonu tegu ma def ko ci intérêt Sénégal. Bi mu génnee ñun ñu ngi ko loué beneen attache agence à 14 millions 500. Maanaam benn kër bi nekkoon 6 millions, léegi ñu ngi ko loué à 14 millions 500. Bi nekk Ouakam moom moo bind demande de résiliation contrat, ndax comme dañuy xeex ak moom te bëggatul ñoom seen nguur sax alal Sénégal dugg ci compte am, ndax am na benn bailleur bu ñu fay ci kër gi 8 millions. Bi nga xamee ne am na bailleur bu ñu fay ci kër gi 8 millions, dañoo bañ a résilier contrat bi. Instant yi fi mu toll nii dañoo kidnappé kër Farba bee bi nga xamee ne bu ñu ko génnee Farba da koy luy ëpp. Beneen bi nga xam ne bu ñu ko génnee Farba da koy luwaat la ëpp, dañoo kidnappé kër gi bañ a résilier contrat bi.
Mais kon fi mu nii kon Farba, su ma dégg bu baax, même kër yooyu dafa bokk ci bien moom yi ñu saisir wala dara wala kon.
Non, saisir dara.
Ah, saisir dara.
Dañoo man bien yi ay bu ñu la joxee ay kayitu titre foncier kër yi ñi locataire yi dëkkoon ci kër ñu ngi fay seen location. Ay këram ñu ngi nekkoon fi ñu nekkoon, daraam lu ñu jël, dañ leen jox ay bien, ñu téye bien yi ba ko kidnappé. Mais bien yi dañoo bind jox la wala ay photocopie titre foncier ak lu leer, waaye kayit original moom ñoom yoruñu ko. Parce que duñ leen jox alal ba même Doudou Ndoye ne leen sama client balaa ngeen di kidnappé alalam day fekk ngeen daan ko ci tribunaux yi ba pare.
Mooy ñu condamné ko.
Waaw, léegi.
Abdoulaye Ndiaye, li nga wax ma ay révélation yu grave la.
Ngeen daan ko ba pare, ma ne ngeen daan ko ba pare, ma ne ngeen daan ko ba pare. Léegi nan nga mën a jëlee alalu jàmbur quoi? Nga yow li nga koy toppee leeragul, nga bëgg si nga bëgg jël alalam. Mais léegi enquête bi lu mu ne biñ demee ma dama fii ñëw naa fi avant ñu may jàpp. Ñëwaat fi ma génnee. Ne la Aïssatou sa xarit.
Wax nga ma ko.
Nee na la dërëm mësul jóge trésor public dugg ci compte, waaye Tahirou Sarr moo doon liggéey ak Sofico ak état du Sénégal. État du Sénégal fay na Tahirou Sarr lu toll ci 125 milliards ñoom li ñu relevé. Waaye Farba Ngom li mu seq ak Tahirou Sarr ci ay jëndantey terrain ki jaayante ak i créance ak courtage toll na ci 31 milliards. Bañ génnee ne 125 milliards Farba, man maa njëkk a génn ne leen bind leen bu am ak kase, ndax man dañ ma ko yónnee. Man lañ bokk naa ci ñi njëkk a yónnee 125 milliards yi. Mais bu ma ko yónnee may leen man du ma wax ci bu amul kase. Yónnee leen bu am kase. Bi am kase, dañoo dindi turu Farba parce que boobu xam naa ne 125 milliards yi du Farba.
Parce que Farba li mu seq ak Tahirou Sarr boobu relevé nañ ko ñun ba téye. Xam nañ ne lii la Farba Ngom mas a seq ak Tahirou Sarr ci alal. Lu toll ci 31 milliards et quelque la, mais mosul seq ak moom 125 milliards. Léegi ñu dem ci procédure. Ñu demee ci procédure, Farba toog, parce que ci milieu détention nee na ma: Ablaye, contestation sérieuse rek lay xaar. Man nañ dem enquête. Li mu toog ci biir kaso bi 10 mois yëpp, liñ ko defal keroog la doon xaar. Mu ne man bu ma Yàlla fayee may dund ci biir kaso bi ba audition bi. Bu ñu demee auditionné, yow ki la toppoon h détourné, ki la bi ñu ko topp, lu ñu waxoon? Détournement deniers publics. Détournement deniers publics mooy xaalis bi daa jóge ci compte état du Sénégal dugg ci compte Aïssatou. Mais léegi boo nee Aïssatou dama lay topp te yow gisoo xaalis bi jóge ci compte état du Sénégal dugg ci compte Sénégal, lu boole Aïssatou ak détournement deniers publics? Kon Farba, détournement deniers publics moom dañ ko dàq teg ko nee. Daanaa wax rétro commission te ñu bëri duñ ci woon bàyyi xel.
Daa ngi toog doon naa dégg nga koy wax.
Ñu dem dàq ma, xamoon naa ne buñ génnee ci détournement deniers publics, rétro commission lañ jëm. Mooy Tahirou Sarr bi mu liggéey état du Sénégal, ndax Farba amoon na da ko doon jàppale pour Macky Sall di ko jox ay marché. May leen il faut ngeen indi email Macky Sall fu Farba Ngom bindee Macky Sall dafa jox Tahirou Sarr marché, wala ngeen indi audio bu mu envoyé vocal Macky Sall, wala message écrit, wala ngeen dem indi emailu Macky Sall, wala ngeen xool benn vidéo bu Farba campagne dëkku Macky Sall. Farba nee na ma téléphone am, WhatsApp, appel normal, lépp la ñu tracé ba mu jeex.
Ñoom ñii.
Ñoom ba keroog dem nañ benn jigéen boo xam ne militant la nekk fa. Day yónnee Farba sticker yooyu ñu def ay bonjour rek, bon vendredi. Mu ne bu ñu tracé téléphone bi, yow yaa ëpp loo ma ci envoyé ay message, mosoo wax ak man, mais rek ma daan yónnee sticker.
Mais fi nga wax noonu sax, man dégg naa garabu naan vidéo yi am na vidéo yoo xam ne Farba ay jabaru jàmbur la doon kii seen vidéo.
Loolu dinaa ci Waaw.
seen vidéo le motif. Mu mel ne comme si dafa doon moom Farba moom ni mu ko junjee daal, moom garabu dafa ne comme si Farba da doon chantage.
Ay nit.
Ay jabaru jàmbur, xëy na yor ay ñooñu seen, xëy na seen tur nekk si ay terrain moom, affaire yu mel noonu quoi, yooyu tamit.
Non, xam nga Farba terrain yëpp dafa am titre foncier, moom amul problème. Xam nga terrain yëpp dafa am titre foncier. Bi ñu bëggee dugg ci affaire suuf, dañ ne leen suufu Farba pour nga laal ko il faut nga dem def référendum. Ñu ne képp koo xam ne da nga amoon suuf ci Sénégal, nga am titre foncier, moomu ko. Titre foncier li koy dindi ci nit mooy référendum, du ay wax. Nit bu amee titre foncier, soo suuf état mënul fexe ba nangu ko ci yow. Ndax ay baay ngay wax ak yooyu, mais titre foncier ak ay baux. Mais titre foncier kenn mënu ko nangu. Titre foncier, constitution Sénégal moo ko protégé. Yow le référendum rek moo mën a nangu titre foncier nit. Maanaam ñu ne Sénégal du kenn nit de. Dañ naan Sénégal kon dindi nañ titre foncier, kenn amatul titre foncier. Léegi ko am titre foncier, état doog caa mën a am accès. Moo tax Ousmane Sonko ci suuf rek la doon attaqué Farba, mais bi mu xamee loolu daa daw suuf si. Mais dafa daw suuf si. Léegi loolu yëpp bi mu dajaloo ay ci dossier bi, Tahirou Sarr ba nga xam ne Farba ne ma: Ablaye, dama bëgg nga santal ma Tahirou Sarr, gërëmal ma ko. Xam nga lu tax? Sama frère la, ñu yàgg ànd man ak moom. Waaye lañ seqoon man ak moom ci ay këyit, mënoon naa ñëw soppi ko, indi lu bokkul ak li ma bind. Waaye biñ ko auditionné, lam yore, man la ma seqoon ak moom benn virgule papier changé wu ci. Moo tax Idrissa Diarra defal ma ordonnance de non-lieu. Moo tax mu may ma liberté provisoire sur contrôle judiciaire, parce que toppeetuma dara. Waaye projet bu ñëwee ci tribunal, il faut mu dem projet. Comme ça bu demee projet, ñu mën maa acquitter, ma dem sama yoon. Léegi Aïssatou, loolu yëpp bu amee, ñoom ñu ne suñ bàyyee Farba, luñ waxati Sénégal duñu du dëgg.
Dëgg la.
Léegi ñu bàyyi Tahirou. Procureur ne du ci intercepté appel parce que Tahirou politiqueul. Mais retour Farba Ngom bi, yéen Sénégal yëpp ngi naan Farba Ngom tey lay génn kaso, wala Farba génn faj ji ba ñëw, ñu ne tey lay dem Matam. Parce que ñu ngi peese bu ñu nee Farba Ngom libre na, gis na jibile bi am Matam. Léegi procureur intercepté appel, ñu ne nag ñun nañ xaar. Aïssatou, man damaa tiit bi procureur intercepté appel, ma ne ay dafa guddi gi nelawuma. Gis nga ma Abdoul Aziz Diop bi ñu dem foofu maanaam.
Waaye ma xam sa entrepreneur am na.
Dañ ko def mandat dépôt, dinaa ci ñëw. Bi ñu dem foofu, colère lañ fa demee. Xam nga lu tax? Mooy ñun lan moo tax Farba ñu procureur intercepté appel. Mais Farba ko yeewu la, affaire bi dafa ko pression de.
Ah.
Gis nga bi décision bi amee la set la ma Farba woone ma bu ci communiqué te dencal ma communication bu ci kenn jot. May nañ ma liberté provisoire le 7, mais ñii.
Ndax xam na leen.
Da man sama génne ma ci kaso bi, seen bakkan lañ ci teg.
Loolu dëgg la moom.
Ça me sûr et certain ne procureur mën naa intercepter appel pour maintenir ma ci biir kaso bi, donte sax dew ma. Mais li ñu étonné mooy moom Tahirou Sarr génn bàyyi ko fa. Mu ne Tahirou Sarr dafa doon def chaque jour que avant ñu may jàpp yéenewu ma dem kaso, waaye ni ma doon sonnee pour mu génn, moom it yéene woon na ma pour mu génn. Kon man moom bu génnee, yéene naa ko génn. Bi mu nekkoon sama waa kër yëpp ak sama njaboot nañ ko wax loolu, parce que sonn na ci man. Te bi kii de Xalaat TV waxee ne dañoo fekk Farba Ngom BMC 5 buy jar 62 millions, damaa génn ko da ngay fen.
BM série 5 bi jarul 62 millions, 85 millions la jar. Mais Tahirou Sarr moo ko jënd 0 kilomètre may ko Farba, parce que nit ak géwalam la. Ñoom ñaar ñoo bëgg dëkk Agnam, 7 kilomètres moo nekkaat seen diggante. Yacine Fall nag day ñëw ci moom. Te dafa am luñ ko jox défi. Wax ngeen ko sànq, moom moo wax na ko. Yacine Fall, bu ministre de la justice bu def conférence de presse, administration ministre de la justice ay magistrats ñoo fa nekk.
Dëgg la.
Gis ngeen kenn ku nekk ci administration ministère bi ku fa toog? Mooy Yacine Fall Pastef moo doon wax, mais pas Yacine Fall ministre de la justice.
Loolay nuróol nag.
Yacine Fall Pastef, vice président Pastef moo doon wax.
vice président Pastef.
Moo tax kàddu yi may wax mooy Yacine Fall, li nga doon wax daaw du ci dëgg, politique nga doon def. Nee nañ la vidéo yi génneel. Aïssatou, du kenn du xaax, kenn du dee, kenn du dee vidéo. Gars yi yàgg nañoo gis porno. Nee na bu dee moom Farba, nee na bu dee moom nan ko génnee ay taaram ne du mu ci.
Prono.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye moo gën a bon fii.
Waaw, déedéet.
Nga ne Farba nee na bu dee bu dee ay taaram ñoo ne dung nañ génne.
Nee na nañ Nañ ko génnee. Nee na nañ publier numéro yi. Bu dul ñaari numéro doomam yi muy waxal bitim réew. Nee na nañ publier numéro yi ba pare, boo publier numéro bi, ñu indil leen passeport ak papier bañ abonné numéro ba ca dëkk boobu, ba gis ci turu Farba Ngom. Wala boo ki ñu tuumaal, bu dee Macky Sall moo nekk Maroc, nañ indi numéro carte, numéro indi ci puce boo xam ne man woo naa ko fekk Macky Sall moo ko abonné, puce am la. Ban galees noonu. Bu dul ñaari numéro téléphone yoo xam ne dem loolu moom la ne amul daaw lu ñu ciy laam-laame. Li ci des, li ngeen wax ne téléphone ci biir kaso, xam nga lan mooy ne peine pa kaso dañ lay fekk da ngay for yàmbaa sax ñu yóbbu la. Xam nga lan moo am peine ci biir kaso? Boo fa defee délit, Soo dóoree arrêt te deret génn, 9 nga jëm mbaa 14, néeg yu metti yi.
cellule.
Soo dóoree arrêt benn toq deret génn, cellule nga jëm. Mooy règlement intérieur. Maanaam arrêt bu dal borom kaawo.
Arrêt bu dal kay, waaw.
Xam nga peine bi ci biir, jarul ñu la koy laaj. Man mi Farba lijjanti na ma fa deux fois, ndax xam nga man moom xeex.
Yow moom yow da ngaa tàng.
Jëli nañ ma ñaari yoon, yóbbu nañ ma SRR nañ, yóbbu nañ ma deux fois punir. Gars yi wis ci ndox mu sedd daal parce que man du ma may dara. Yóbbu nañ ma man, yóbbu nañ ma 9, yóbbu nañ ma 12. Kon xam naa peine yi. Bi may liggéey ci biir kaso bi nag, dem naa di réformer waat ba ñu yóbbu ne leen dama bëgg a gis cellule. Bi may bënn fenêtre yi ci ginnaaw, ñu koy jëm ma di ko superviser, ci laa dem bañ wan ma cellule. Benn bi sax dañ cee denc ay bagages, ñu ubbil ma benn, ma xool ko, ci laa xamee nan la cellule mel.
Waaw, cellule mel moom.
Cellule mo cellule comme violence la xaw a mel, mais foofu doo gis kenn. Dañ ko def ci kaso bi foo xam ne kenn du accès ci yow. Ñaari bunt lam.
Isolement.
Bunt boo xam ne ay gris la, amaat isolement par néeg bi yooyul ay 1 mètre carré lay tollool, guddee 2 mètres. Lal bi doo amul éponge, karo lay doon.
Lal bi karo lay doon.
Karo bi sax njëganaay bi ci karo bi lañ la ko defaaleel, ci dañ ko defal ba mu am njëganaay nii ci karo bi. Léegi nga tëdd fa te cellule peine bi 7 fan la.
Kese.
Kese la. Maanaam buñ lay gisee boo téléphone, boo ko wala loo def ci biir ci erreur, nga violé droit wu biir prison bi.
Wala yàmbaal ñoom
Yow détenu bi moom, amuñu fu ñu lay yóbbuwaat. Li ñu def mooy dañ lay punir ci biir kaso bi. Mais garde bu dee dañ ne dañuy dugal dara ci biir kaso, supp du dugg prison.
Supp.
Ndax dañuy sotti ñeex mi, jox la yax yi ak ndawal gi.
Ah.
Waaw, non, dama lay wax pour loolu la sécurité palais prison ni mel. Ci loolu laay ñëw.
Supp men supp.
Lii dugg prison, buñ ne téléphone dafaa dugg laa wax.
Waaw.
Waxuma téléphone laa wax, dama lay wax yi nga xam ne du dugg.
Waaw.
Meew.
Meew pëndax.
Du dugg.
Ndax?
Ndax mën nañoo jël dara jaxase ko ci biir.
Dañu fa ay Pourtant dëgg la nag.
Meewu kii bu doon yi du dugg.
Bu tey meew yi.
Waaw, du dugg. Cere du dugg.
Ah, mais moom ma gis député yi kii prisonniers yi ñoom du wut ay cere ak ñoom it seen.
Dama ne la loo ciy dugg lu nekk da ngay dem ñaan ñu may la ko, mais boo ñaanul du dugg. Boo ñu la indilee maafe wala suppu kànja wala dara, dañ koy sotti ñeex mi ja ba pare, ceeb bi su ñëwee dañ koy jaxase. Dafa am ñoo xam ne ay garde lañ, du civil de. Garde yi ñooy toog, ñett ñoo xam dañuy toog yor lii lañ koy defee sax ab fer six la ñu jël def ci ñetti kudd, maanaam ñàkk fer six. Xoola, dañuy toog ni bu dee jën dañ koy jam, xaaj ko ba yax bi génn, yëngal ba xam dara nekkul ci biir. Bu dee ganaar dañ koy jamati ba ganaar gi tasaaroo bañ gisuñu dara ju nekk ci biir. Boo indee ceeb, lu ceeb ba rafet rafet dañ koy jëlax nii. Amul maafe wala suppu kànja boo mës a indi ci biir kaso bi fekk bool bi ñëw na normal.
Dañuy xool ba xam.
Dañ koy jaxase ba xam Amul
Amul paaka.
ay Ay
amul dara. Doo fa dugal seen, doo waxuma la sax téléphone. Léegi nag administration pénitentiaire, bu fekkente ne Farba Ngom daf feebaroon sax bañ ne la bu tëddee nelaw mën na faa continuer faatu, te yow da nga koy tëj ci néegam dem toog fee, doo garder buntu néeg bi. Xanaa kay bu doon sax nit nga, mën nga ko jox téléphone pour bu ko dara dalee ci guddi mu mën a woote téléphone, intervenir sax chef de cour bi pour mu mën a, parce que prison lan moo fa am mooy bu la dara dalee da ngay fëgg bunt bi këng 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 këng.
Ci yoon.
Man bi ma fa nekkee lañ réformer kaso bi ba def ay boutons yoo xam ne dañ ko installé ci biir prison bi. Su nit feebaree ci néeg bi, da ngay bës bouton nii, mu signalé ca poste ba, benn garde ñëw tijji bunt bi, ñu yóbbu ko. Bi ñu dugg Rebeuss, ñun loolu amu foon, parce que da ngay fëgg garde poste, chef de poste fi ñu ngay fëggee ñun suñu nekk ak chef de poste ëpp na 200 mètres, te buntu weñ la, giri kese la, amul tool buy répondre, noonu nga koy bësee pour wan la rek ne kaso condition yi dafa difficile, mais daal.
Mais en tout cas tey jii yëg nañ ne ci ay journaux ñu ni dàq nañu directeur.
Dàq nañ ko, waaw.
Dàq nañu ba affecté ko.
Dàq nañ directeur bi.
Beneen pavillon bi.
Voilà.
Ba affecté ko prison.
Garde bi ñu téye.
Waaw.
Waxuñu dafa yor téléphone de. Dañ ne Farba woote na ci téléphone am.
Ah, ki ñu téye nii.
Waaw. Kenn woote na ci téléphone am.
Dañ ne Farba
Man prison daa nga am problème décès wala nga am daaw mu tolloo weekend. Garde yi ay nit lañ. Duñ la jox téléphone bi nga téye. Dañ lay wooteel nii mais libre ko nga wax ki nga bëgg a waxal ñu dem. Loolu ndimbal lañ ko doon Ndimbal de, ndimbal.
Waaw, mais loolu la moo si nekk dem.
C'est méchant.
Maanaam nga am problème comme nga nekk ci kaso bi, nekk nit ku néew doole, amoo ticket téléphone, amul, nga am jafe-jafe, wala sa garab jeex, wala sa ordonnance wala dara, nga bëgg ñu dimbali la, mën ngaa jël garde romb ko ne ko doomu dimbali, mu dimbali la, nga jox ko numéro bi, mu composé ko nii, du la jox téléphone bi.
Loo koy dimbali la.
Day bës téléphone bi nii mais libre ci te du ko def ci biir néeg de, ci kanam, ci biir cour prison bi lañ ko defee, ñëpp di dëgg, parce que ñañ fa tëj ay garde yi ay humain lañ, dimbali détenu te Yàlla tax.
Waaw.
Moo tax Moo tax ñuy def lool.
xamuñu loolu nag.
Sa waa ji Bugaar bañ ko fa yóbboo.
Bugaar meen sama xarit.
Maa ko lijjanti, jël pâte dentifrice ak brosse, parce que loolu social la quoi, social. Booy doog a dugg ci biir mu tombeek weekend, amoo doo am kii matériel yi. Il faut am ko miin kaso pour mu dem social, ñaanal la pâte dentifrice ak brosse sax boo nga doog a dem. Mais benn fan lañ fa def mu dem. Te wala na Aïssatou ay kii nu mu tëddi Yacine, ci politique lañ nekk, dama bëgg ngeen xaar lii ñëw. Dama leen problème bi yëpp L29 la.
L29 bi.
Man L29 la quoi.
Waaw.
Maanaam nu ñuy fexee ba Macky Sall ñàkk a éligible, ba bañ ba L29 mën a tëb pour Ousmane Sonko mën a éligible, parce que xam nañ ne dossier Mame Mbaye Niang moom, il faut Ousmane Sonko indi rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Ndax Mame Mbaye Niang porté ko plainte de Prodac, na Pape Malick Ndour sàcc, na Mame ne dafa sàcc, na Ablaye Ndiaye sàcc Prodac, na Macky Sall sàcc ba, mais daf ne dafa am rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Élément nouveau mooy rapport bu ñu certifié bu épinglé Mame Mbaye Niang mu sàcc 29 milliards. Loolu defe naa moo mën a nekk élément nouveau. Kon jàpp nañ ne loolu dem comme mu xam na ne candidature mënta jàll, te L29 bi bëgg nañ ko dem dindi, te gis nañ ne sénégalais ak société civile yëpp dañ ne référendum, te Diomaye jël alal réew mi nekk ci crise, kenn mënu ci organiser ay élection. Léegi escroqué nañ ay téléphone. Ñun dinañ porter plainte ministre Yacine Fall.
Ah, dañ koy porter plainte.
Plainte collective de la région de Matam.
Ah.
Tous les chefs de village de la région dañ signé. Tous les maires de la ville dañ signé. Tous les foyers religieux dañ signé pour ñu def une plainte collective pour contre ministre de la justice Yacine Fall ak ministre de l'intérieur Bamba Cissé. Ndax lan? Farba dañ koo jële ci cellule am, yóbbu ko audition te dindi wuñ immunité parlementaire, dañoo bafoué ay droit am. Incha Allahu rabbi nag, parti bi di parti APR dinañ jël délégation dem ci Cheikh Mahi, daañ dem sëñ Muntaxa, daañ dem sëñ Mbaye Sy Mansour, daañ dem Médina Gounass, Dakar. Ndax réew mi Aïssatou kenn participé wul pour ci taal di ko yàq. Mais comme jaay nañ doole Farba egsi fii, le président Macky Sall a pris ses responsabilités. Même FDR ñëw nañ bokk ci pour nañ dem sëñ Muntaxa wax ko li leer ci dossier 125 milliards yi ak la fa téye Farba. Dem ci kilifa diine yi wax ko. Fu ñu dem def seen déclaration ba pare. Ndax li amoon ba 89 personnes dee ci, Farba Ngom mi muñul ci biir kaso bi 10 mois du ko def. Daañu dem Médina Gounass, Daxa, dem ci famille Cheikh Omar Fouti Tall ba ñëpp daj. Fa ñu demoon ñun waa Matam, di kër Thierno Mamadou Lamine bu Dumgo Alpha, mu sëriñu Matam yëpp daje fa. Bi ñu doog a jàpp Farba, ay manifestation commencé woon am ci Agnam, ñuy taal ak yàq. Sëriñu Fuuta si ñoo daje nañu bàyyi leen ñu topp yoon, ndax Farba ne Farba kat am na assurance ne suñ ko yóbboo contestation sérieux day dem ñibbi, parce que mosul jël dërëm état du Sénégal te li mu doon def yëpp leer na. La cellule de résistance populaire bu honorable député maire Sagnam bi Aliou Seyni Ndiaye jiite, le président conseil départemental de Kanel Ablaye Anne ne ci, Racky Diallo député, Adi Diagana le maire adjoint maire de Ranérou, ak Aliou Dembourou Sow, Amadou Dawa Diallo ak Gallo, ñooñu nga xam ne ñooy diriger département Kanel. Boo ñëwee département Matam, Amadou Djibril Diallo le président conseil départemental, ak Moussa Bocar Thiam, ak Mamadou Mouri, ak Aboulo, ak tous les maires des 10 maires. Boo demee département de Podor, Aïssata Tall Sall ak professeur Cheikh Ahmed Tidiane Ly, ñooñu ñoo dajaloo woon def cellule de résistance populaire Pour la libération de l'honorable député Maître Sagna Farba. Doon ko def nag depuis le 28 février. Bi ñu defee mandat de dépôt, ci la kuréel googu judd. Ay nitu Alliance de la République lañ, mais dañ dem ba ay nit yoo xam ne ay citoyens simple lañ, ñoo bokkaat ci loolu, ñuy lutter pour la libération de l'honorable balaa kenn di leen xeexal.
Waaw, ñu xeex seen bopp.
Ñooñu daañ dellu ca mandat ba leen sëriñ sa joxoon.
Waaw,
Lañ wax ne bu dee Ousmane Sonko ak Yacine Fall ak procureur, seen procureur yi dañoo bëgg a maintenir Farba Ngom ci biir kaso bi, daañ xool beneen façon de lutte bu ñuy def bu bokkul ak bañ doon def.
D'accord, léegi Abdou Aziz Diop nag, après nga ñëw ci.
Léegi nag Abdou Aziz Diop.
Une question: est-ce que vous avez saisi ay Amnesty International?
Lépp, fépp dem du benn Du benn yoon.
Ambassade des États-Unis, organisation yi, pour que Voilà.
Xool fi mu toll nii. Fi dossier bi toll nii, après la résolution lañ saisirul ñooñu, mais son dossier médical, son arrestation arbitraire, lépp demoon na ci tous les juridictions internationales ak juridiction de la.
Il faut le
Mais comme bi ñu ñëwaatee fii ba àtte bi am, ba audition bi am sur le fond du dossier, dinañ jëlaat loolu ak dossier yi, boolewaat ko, yóbbuwaat ko ci li. Léegi nag su ma ñëwee ci Abdoul Aziz Diop, Abdoul Aziz Diop, li ko animé, Aïssatou Diop Fall, képp ku bëgg Farba, Loolu mën na la animé.
Sama rakk ju baax la.
Abdoul mooy quelqu'un koo xam ne 2009 ba mu ànd ak Farba Ngom ba léegi, 2008, Abdoul, il n'a jamais trahi Farba. Man xeexkat laa, damay xeex Farba, dañuy am, dañuy xuloo, keneen da koy def loolu kenn. Abdoul Aziz Diop rek mooy une seule personne boo xam ne ànd na ak Farba pendant 17 ans, il n'a jamais wàcc ndigalu Farba. Moo tax Farba wóolu ko ba jël ko def ko troisième adjoint maire. Ba pare doyloo ko ci lu bëri. Bi ñuy defar budget bi, moom la bàyyi mu dem ci commune ba ànd ak ñoom bay lay kan liggéey loolu ba mu sotti. Léegi bi ñu ñëwee, Aïssatou, Abdoul Aziz ni mel ci Farba, man maa njëkk a ñëw fëgg, man maa njëkk a ñëw sone, laajte ci njëkk ak teraanga. Xam lu ñu ma wax? Farba Ngom ne newu fi, xam nga newu fi.
Mooy ci buntu pavillon jour boobu.
Waaw, buntu pavillon. Léegi boo ñëwee laajte, Aïssatou, man damay coordonner la communication Farba. La moindre des choses, bu fekkee da nga yóbbu Farba audition, nga dem Farba dafa am audition, parce que je dois donner l'information. Ñoom ñëpp Farba présenté na ma leen. Ñoom bu ma ñëwee di visiter Farba sax, xam nañ ne maa yore communication Farba ba enveloppe man su ma ko fa indee duñ ko jël. Man amul lu ma mën a jox Farba ci biir kaso bi, sama lépp lañ tere Farba jot ci. Dañ ma signalé ne sama dara bu ci Farba jot. Maanaam bu ma ko bëggoon bind note sax jox ko, am nañ droit directeur bi saytu ko. Mais ñëkk naa fa ñëw indi koo xam ne ab cadre la bu war a adhéré APR, bind lettre d'addition pour ma jox ko Farba, pour Farba xool ko, moom mi nga xam ne mooy coordonnateur départemental de Matam. Indi ma fa lu garaaw de, loolu doog laa fa indi, ñu rejeté ko. Ma bëgg a dem, ñu ne ma: "Hey, lii consigne la, Ablaye, sa dugg bañu lañ la ko, mais yow it amal xel ne lii consigne la." Ma daal di muñ ànd ceeg sama, moo tax sama appel téléphone ak Farba sax xam nga lu fu mu yem: "Allo Ablaye, ñëwal un sàngam, dama la soxla." Fa laa yem ak moom téléphone. Du ma wax ak moom téléphone bu dul waxtaan ma ak moom. Waxtaan mën nañu ko def, waxtaan nii ci affaire àdduna, mais même li concerne sa dossier, damay dem ñu jàkkaarloo tête à tête, man ak moom ñu wax ci.
Momar, xoolee ma bindu.
Man tere de. Mais Abdou Aziz Diop, Aïssatou Diop Fall, bu fekkee dañoo jàpp ne Farba Ngom day génn, ñoo xam ne def na contestation sérieux, Abdoul Aziz am na information ne Farba may nañ ko liberté provisoire depuis le 7, maag moom ñu muñ ba 6 fan yi mat, ñu toog ci ngoon gi di xaar Farba Ngom génn. Ñu ne bàyyi nañ Tahirou Sarr mi 125 milliards yi duggoon ci comptam, waaye Farba Ngom mi Tahirou Sarr setal wicc te dërëm mosul jóge ci compte Trésor public dugg ci comptam, dañ ko maintenir à milieu de détention. Ñun bi ñu demee tëdd guddi, kenn nelawul ci ñun. Ñun na am naqar, déception. Man keroog ñemewumaa dem kër Farba, dafa mel ni dëj, parce que kenn koo xam ne lekk nga liñ la toggal amul. Man ma ñëwee, sama jabar moo ma doon dalal, mais colère laa duggee sama kër, mais dama ko muñ ndax Farba def na da xam naa ne dignité Farba moo tax muñ loolu. Léegi ñu xëy suba teel war a dem seeti ji Farba. Xanaa kay ku fanaanoo loolu, ñu la sa kilifa mën na malaise, ay feebar la nekkaaleel. Yow nga xalaat ne lii bu ko recevoir moom, nan la koy recevoir? Fajar lañ fa dem ñun. Bi ñëwee dugal suñuy permis, ñu au lieu que ñu ba pare dañuy justifier automatiquement la ñuy justifier de Farba bi muy dem. Est-ce que xam nga ne avocat mi yëguñu ko? Avocat mi yëguñu ko. Biñ ko yëguñu ko de. Biñ koy jël si, dañ ko ñëw foofu di ko jël si sans aviser ko. Ñu xam nga bu ñu ko avisé woon, dinañ avisé Ablaye suba dina jël téléphone woo ma: "Ablaye, suba damay dem wuy ji ki communiqué ci wala bul ci communiqué." Parce que moom lu may wax danaan ma wax ci. Su dara amee te waruma cee wax, damay woo ne ma bul ci waxagun, xaaral ba bu même bu jot nit ñi jotee information mën nañ cee wax, mais yow li ngay wax dafay officiel parce que sama kàddu la. Ma bàyyi noonu. Léegi bi ñëwee, maag Abdoul, ma fëgg ndànk man ci njëkk teraanga, man damaa weex donc man moom man rek la ñu wër. Abdoul sax limité na moom combat am, mais man limité wu ma sama combat. Ma fëggee ñu wax, ma ñëw laajte waat dem xoola, ma dugal permis Khadim Ba pour visiter Khadim Ba, pour acharnement bi ñu def ci Farba. Man mi war a dugal Khadim Ba pour visiter Khadim Ba, ñu ne mënoo gis Khadim Ba, parce que su ma duggee ci biir gis Khadim Ba, Dinaa gis Farba wala dinaa xam Farba mu ngi ci biir, wala Khadim Comme xam na ne Farba dañ ko extraire, dina ma wax ne ma Farba dañ ko extraire.
Di nga mën a gisaale Farba.
Léegi man awma droit gis Khadim Ba.
Xoolal loolu rek.
Ñu loolu lañ njëkk a bafoué samay droit. Ma bañ a ñu ne ma xaaral, xaaral. Ñu xaar ba heure bi, heure midi jot, heure pause. Ma continuer toog fa. Directeur bi Abdou Aziz Diop fëggee porte bi ci colère, xam nga dafa fëgg ndànk, mën na ko génne ko lan la, parce que xam na naqar bi Abdou am.
Xam na ko humanisme sax.
Moo tax ma jàpp Abdoul man. Parce que bëgguma mu jàppante mu laal garde bi, ndax bu laalee garde bi mën nañ ko toppee outrage. Ma ne mën nañ ko toppee outrage. Léegi ma jàpp Abdoul, ñu dem. Moom it amoon na naqar, mais bi directeur bi génnee, adjoint directeur bi wax Abdoul li xew. Ne ko Farba dañ ko yóbbu. Dañ ko yóbbu, dañ ko extraire. Yóbbu ko. Man sax maa ko, dañ ko bett nag, moo tax yëgoo leen ko. Man mii maa ko abal téléphone tey, dañ ko abal téléphone tey ci suba. Parce que prison 9h ngay commencé woo téléphone. Bu dul dañ la indi tey. Boo xëyee doo teel a woo téléphone, 9h ngay commencé woo téléphone. Fekk appel yi jeex na ba nit ñi entraîné ba duggaat, 9h ngay doog a génne, nga doog wax téléphone. Ku ñu war a extraire yóbbu la 8h. Léegi fooy woote téléphone? Ñu abal ko téléphone, mu woo avocat am, yëgal ko ne dañ ma extraire. Ba pare woo jabaram, yëgal ko. Jabar ja bu ñu ko waxee loolu ci colère lay nekk, du tal. Bu ñëwee mu génn nañu Farba dañ ko extraire, wax na ko avocat, wax na ko jabaram. Su ñu woon Farba dañ ko extraire, wax na ko avocat, ñun am nañ numéro Omar Youm, am nañ numéro avocat yi, dañ fay nekk di wax.
Dëgg déedéet.
Mais bàyyi na ba Abdoul yuuxu ba pare, directeur doo génn reconnaître ne erreur am na. Waaw, nañ leen jox information. Loolu bu ñu ko reconnaître, léegi arrestation Abdoul Diop waru ci am. Parce que bi mu jotee information, moom daa taal otoom dem seeti ji Farba section de recherche. Lii la Abdoul doon def te ku loyauté. Ñu ne nag ñu ngi jégalu l'administration pénitentiaire, parce que lu mu gën a gët ay agent de Assermenté.
Assermenté.
Ñu ngi jégalu toute l'administration pénitentiaire du Sénégal, parce que ñooñu administration lañ, seen yoon nekkul ci politique. Ndax nekk naa ak ñoom biir Rebeuss, wax dëgg Yàlla, jàmm ak salaam lañ ñu may ci biir. Nee na ñun tëjuñu leen, jàpp ñu leen, dañu leen denc loo denc rek lañ seq ak yéen. Pavillon spécial yi daan ñu fa ñëw di visiter. Ñun mosuñu faa am problème ak garde yi, ndax garde yi gis nañu visite Farba bëri na, 400 personnes da koy recevoir.
Vraiment.
Bu nekkee pavillon spécial bi mu tanee, mais loolu bëri na, bëri na boo xam ne boo dul garde bu lii da ngay am problème. Bi ñëwee nag changé nañ directeur ba, indi fa yeneen i mesure ba pare ne Farba bu ñëwee par 10 personnes ñoo koy gisandoo. Parce que li ñëw Farba di ko seet par jour, mënoo ko boo ko dugalul par 30 mënuñoo dugg. Léegi nag daana dugal par 30, mais léegi dañ ko limité defee. Mais ñun daal ñu ngi jégalu le procureur de la République, parce que bu doonte ne problème politique la am, Sonko la jàppanteel wala keneen ak keneen, on est en politique. Mais comme administration du Sénégal la doon la am naqar ci leader am ba njuumte dal ñu ci, man à ma qualité de coordination de la plateforme de communication Farba, maak Abdoul Aziz Diop ñoo ci nekk. Maa ngi jégalu le peuple sénégalais ci acte boobu nga xam ne am na ko, di jégalu encore le ministre de la Justice.
Waaw, ça c'est très
C'est l'émotion.
Kii, le procureur de la République, di jégalu képp koo xam ne sénégalais nga, parce que fi Abdoul Aziz toll ci Farba, li ngay wax ne ñun njabootu Farba, boo doon wax ne ni Abdoul sonne ci Farba, doomi Farba sax sonne wu ko ci moom.
Wallaay, man mi dafa may woo, dafa mën naan woo.
Abdoul ci administration la nekk, port la nekk di liggéey, tous les risques lay jël. Xoolal, xañ nañ ko lu ne ci administration.
Ba nga xam ne wallaay ne.
Maanaam lu ne lay daj pour gis Farba, maanaam jour yi muy gis Farba sax dañ koy surveiller, surveiller boo xam ne dafa metti ci moom. Lu ne lay def pour mën a gis Farba, ndax dañ ko xañ. Loolu nag ñu ñaan état du Sénégal, ndax administration la ñuy wax, parce que magistrat bu ñu demee dañ koy juger, magistrat de siège lay jàkkaarlool. Xam nañ mardi. Magistrat de siège lay jàkkaarlool. Magistrat de siège bi mu jàkkaarlool, ñu ngi ñaan grâce ci moom, parce que laalul garde bi, deful dara. Man ñun ñu fa nekkoon ay ñutu Farba, ñun ñëpp mënoon nañ 100 personnes. Buñ doon xeex dañuy dal ci biir. Mais comme ñu mu àndal jàpp nañ ko yóbbu ko kay, mooy bëgguñu lool, di ko ñaanal Yàlla. Fi mu nekk ci Yàlla na ko Yàlla muccal ci jàmm salaam mu génn. Loolu daal Aïssatou, parce que sénégalais yi bu ñuy déglu dañ leen war a wax lu leer, lu wér, lu tegu ci bopp sénégalais yi. Ñu waa Pastef nag, Bara Ndiaye dafa attaqué presse.
Kii Momar wax la Aïssatou, mu ni la Ablaye Ndiaye taas mu naan café. Boo pare àggale, boo pare ñu doog a ñëw ci kii.
Bara Ndiaye.
Dañuy tour table.
Bara Ndiaye dafa attaqué tous les patrons de presse.
Waaw.
Patron de presse yi ñoo am seen problème. War a def seen journée de la presse. Xanaa kay patron de presse yi, ils sont très indépendants. Mais insulte la def. Taxaw ci kanamu sénégalais yi ne Farba Ngom moo financé journée boobu. Ba pare nag dugg ci loo xam ne xam nañ ne buñ porté plainte Bara Ndiaye, waa Pastef duñu dindi parlementaire. Mais ni mu duggee ci intégrité Farba, tey demul enquête du police, dugg ci secret enquête Farba. Danañ ko def, danañ ko porté plainte, xool ba xam état du Sénégal ñu ngi ci jub jubal jubbanti wala nekk ñu ci jub jubal jubbanti, parce que dafa dugg ci intégrité Farba, te famille Farba ak njabootam.
Dañ ne loolu dinañ ko saafara comme ni ñu ko war a saafara, ndax sëñ Saliou Guèye kat bindal nañu fi lu ne, waaye bañ ko fi porté plainte ba léegi demaguñ ci audition procès. Mais buy bind ci ñun da koy seetaat di xool li muy bind boobaak léegi, parce que trop c'est trop. Man bi mu beneen bi Farba da ko bëggoon bàyyi na ma Ablaye kii jar topp, maa ngi moom jàppante nañ ci kanamu la Jóob ci biir kaso bi. Ne ko yow bu la Saliou Guèye di wax lu ñaaw, ñun ñu ko muñ, yow mën nga koo muñ, yow Farba, mais ñun sa njaboot mën ñu koo muñ. Collectif bi di cellule de résistance populaire def plainte contre Serigne Saliou Guèye, mais teewul Farba ma ne ko say attaché, say avocat nañ ko jox citation directe. Bu collectif bi sax daa fekk ma génn kaso, maa ko réceptionné. Xam nga man fekkee wu ma, waaye dama ne leen na ma ko IG bi indil, mais na ma ko IG bi indil, maa ko réceptionné, mu ngi sama kër. Ma ne maa ko réceptionné, mu ngi sama kër. Ñu dugaloon plainte bi, ñëwaatee ma yëkkati ma jox leen ko, parce que ñoom man lañ joxoon mandat, parce que mën ñu ko yóbbu Fuuta, ñoo leen laaj leen ko leen jox mandat pour mu jël leen ko. Ñoom ñu woo leen dem leen yóbbul ko Ablaye Ndiaye. Lii daal la Aïssatou au grosso modo. Farba nag ñuy wax, xam nga lu tax Farba woo gi jafe?
Waaw.
Tey Aïssatou, bu la Farba doon woo nga dugg.
Walaay dëgg la.
Bu la doon woo nga dugg.
Walaay ak ni ma weexee dugg.
Ndax ni nga weexee dugg. Tey bu la doon woo, lu ñu wax ci lu ñaaw ci téléphone am bi, tuumaal la ci Aïssatou.
Ah, ak a leer.
Sa soowum yaay moo set.
Walaay dëgg la, Ndiaye.
Moo tax ma mën a toog fii assuré ne Farba wax naa ak Aïssatou Diop Fall, mais ci téléphone la Diop, man mii rek maa daan woo Aïssatou.
Walaay. Dëgg la.
Te boo naan woo Aïssatou, maag Farba, ma Farba ak may dégg. Mu ngi foofu di ma dégg bu ma lay woo téléphone, parce que dama naan ko bi ma paree ne ko woo naa Aïssatou mu ree, mais sa xaritoo ak moom Yàlla moo ko def. Ma ne Yàlla xuloo ngeen nag ndax tooñ na la.
Dañoo xuloo.
Li tooñ ni nag moom Li ne ci kaw wax naa ko, li ne ci suuf moom damay bàyyi ba mu génn.
Tooñ na ma.
Bu génnee ba toog almadi ci kër gi moom ma wax ko. Di gërëm nag journaliste yi quoi, parce que Farba bu ñu nee Farba dana woote journaliste yi, maay yóbbu numéro yi man Ablaye Ndiaye.
Waaw, loolu dëgg la.
Maay dem gis ku dem plateau wax ci Farba Ngom lu rafet, xamul Farba, Farba xamaatu ko, mu wax droit moom moo wala keneen keneen wax droit défendre Farba te Yàlla tax. Ay satu Mënumaa am lu ma leen jox, waaye comme Farba am na droit woote appel, ma yóbbu numéro ne ko Farba kii woo ko téléphone, nga ne ko jërëjëf.
Xamuñu ko sax. Jërëjëf rek, sedd na xol.
Bu dee dañuy wax Farba, journaliste yi mu doon woo nañ ma jàpp si, jarul ñuy wax dara Farba.
Ay affaire xaalis.
Maa doon def ku défendre Farba ci télé ci Yàlla tax, parce que fii bu Farba defoon njombe, Aïssatou Diop Fall am nga intégrité, am nga dignité, am na nooy waxee sax ma xarit la, mais daa def erreur. Moom moo Cissé ñoom ñi seen communication ba Macky Sall di nekk ci pouvoir bi, Pastef nekk ci pouvoir bi, dara changé wu ci. Léegi nag yow am nga droit wax téléphone, am nga droit wax téléphone. Ba bu njëkk ba mu nekkee ci biti, dama naan dagg, damay teg te samay nit. Su ma gisee ko wax ci Farba dara, ma dagg ko yónnee ko nag Farba di wax na ci yow téléphone, mu ne Ablaye wutal ma numéro téléphone, ma woo ko. Moo ma tàmmal loolu bi mu ne ci biti, ne ma kii xaw ma ko, su waxee ci man lu rafet nii, xanaa la moindre chose mu dégg sama écoute téléphone, ma ne ko jërëjëf. May ñiy défendre Farba jël seen carburant dem ñuy saaga seen ndey, di saaga seen yaay ci internet bi, di leen wax lu nekk Aïssatou Diop Fall di leen taf.
Dëgg la.
Aïssatou, wax dëgg Yàlla, man maa dignité permettre Ma amoon lu ma leen mën a defal lu dul jël seen numéro dem jox ko Farba, ne ko Farba wol ma kii, nga ne ko merci beaucoup.
Wallaay waaw. Moo tax yow
Appel téléphone lii rek moo nekkoon appel téléphone yi nga xam day am diggante journaliste yi ak Farba, mais man maa assumé samay responsabilité ne ñi ci doon waxal mooy ñoo xam ne dañ koy défendre te Yàlla tax. Le reste mooy presse bu ne xam nañ ne Farba Ngom moo ne ci buzz bi. Ban presse mooy gis communication Farba te doo ko jàllale?
Affaire bi ñëpp presque.
Dama ne kan moo bëgg à la une, kan moo bëgg à la une laa wax.
Te waxoo ci.
Te yow Farba Ngom ñu génn ne Farba Ngom nangam am na ci moom, da nga koy bind, ndax nit ñi actualité li ñu déglu. Farba Ngom actualité nationale la presse, mais attaque.
Farba Ngom, c'est devenu même actualité internationale.
International.
Moi, j'ai vu Antigone Antis saisir le haut commissaire des droits de l'homme bu Nations Unies bi nekk fii nii ci Sénégal sur l'affaire Farba Ngom, et j'ai lu aussi réponse bi nga xamante ni commissaire bi def na ko ci respect dignité li nga xamante ni moom mooy la personne au Sénégal. Donc quand j'ai vu ça, je me suis dit que bon, voilà.
Léegi Aïcha, baa mu joxaat la benn yóbbante rek. Président Macky Sall jëloon na ñaari avocat indil ko Farba. Fii lu toll jëlaat na yeneen ñaar yoo xam ne ñu ngi ci woon di waaj a ñëw ci injustice bi ñu teg leader Ci bu bees bi ñu teg nii ak bi ñu niñ ko maintenir ci kaso bi sans justification.
bees bi.
Jëlaat na yeneen i avocat international ñu ñëwaat renforcer waat avocat yi fi nekk pour son chargé de l'organisation du parti mobilisé xaritam ci Farba Ngom, ñu bàyyi ko mu jëm ci biir kaso bi.
Loolu en tout cas fi mu ne nii, Ablaye, moo tax dañ laa jox vraiment maximum de temps nga leeral Sénégalais yi, ñun ñi sax ñu jëlaale si sax ay waaw, ndaxte ñun am na yoo xam ne yaa ñoo.